Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Bisimilah, ñi continué ci Fatul Xafaar fi salaati alal maayi awsaar ci mbokk yi koy bànneexu ak ñun. Ñu war a tàmbalee salaatu gu tudd allahuma bi jaahihi indaka hablil asmata wal istiqamata fa innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun. Amin, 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 amin. Allahuma amin ya rabbal alamin. Ndax ñaan ko am solo. Allahuma yow sun borom, maa ngi lay ñaan bi jaahi di ko dagaane ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indaka fa yow. Xab na nga may lii ñel ma xesmata ak kaaraange wala istiqaamata ak jub kocc. Fa innaka naka yow qadirun aji xam kattan nga, maanaam tëlixoo rek, aji am kattan nga ala kulli shay'in ci lépp lëf. Wa jadirun te aji yeyoo nga bil ijaabati ci ak nangu ñaan gi, wuyul ma ñaan gi ma la ñaan. Amin, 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 amin. Allahuma maa ngi lay ñaan amin, Yàlla nga nangu ñaan ya rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi def yi. Yow sun borom maa ngi lay ñaan, waaye ñaan gi dafa am lu ko jiitu, mooy jaaree ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagaanee ko ci. Li ma lay ñaan nag mooy li nekk fa yow mooy nga may ma li nga xam ne moo di xesma, mooy barab boo xamee ne ku ci dugg sun borom musal la ci yëpp xayu àdduna ak alaxara. Kooku may xesma, mooy kaaraange goo xam ne ku ko am rek mucc nga. Bu dee yonentu xesma la daan am, nga xam ne ñoom duñu yàqule mukk. Sëñ bi gis nga day ñaan sun borom di ko may xesma, ndax yonent yi mucc woon mu muccee ko. Moo tax maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi fa yow nga may ma ak kaaraange ak jub kocc, ndax yow kat tëlixoo dara. Waaw, amul lenn loo xam dañ naan Yàlla da koo tëli, lépp la man. Kon bu ko ñaanee lii suñu borom mën na koo may. Waaye itam Yàlla moom rek mooy kii accordé nit ki ak ñaanam. Moo tax mu ne Yàlla nag ma nangul sama ñaan, ndax ku yeyoo nga ak nangu ñaan. Kon nag Yàlla nanga ko nangu, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bi defi. Mu ne allahumma sunu borom salli, Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin, tura mooy Muhammad, salaatan julli goo xamee ne taqiini da nga ma fegelee bihaa ci sababu salaat goog alxawaatira xalaat ya aradiya, maanaam ya da way ñaaw. Aradiya mooy xalaat boo xam ne masalan day delloo nit ki rek maanaam gannaaw, maanaam daal xalaat boo xamee ne xel mu dese di la nit ki am. Xam dafa am lu ñuy wax xel mu jub, xaqulu rasit, am xel moo xam ne am xaqulu safi la, mooy xel mu dese di ak xel mu jub. Bu dee xel mu jub nag mooy xel mi nga xamee ne al muxaalafati al mujanabati, mooy day teet mboolem ñaawte fi, lépp lu lislaam tere rek, lu bon rek da koy xàmmee teet ko. Bu dee xel mi dese di nag moom du teet lu baax, du xam maanaam lu baax ak lu bon, fu mu ko fekk mën na ko jaxase. Waaye bu dee xel moo xam ne resit la, day xàmmee lu baax, xàmmee lu bon ba noppi nekk ci digleeg Yàlla yi te bàyyi ay teram. Ki xelu dëgg mooy ki xelu ci digleeg Yàlla yi ba noppi ci topp ko, waaye xelu ci tere Yàlla yi ci bàyyi ko. Moo tax ci sababu salaat gu alxawaatira xalaat ya aradiya ya da way delloo borom gannaaw, mooy xalaat boo xam ne day tax nit ki di gën di dofe rek. Wasalam Yàlla nga sëlma alay ci kaw yonente wa ala ali ak kaw ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam ya, salaaman sëlmal goo xamee ne tusakinu da nga dëkkalee bihi ca barkeb sëlmal googee fii xal bi ci sama biir xol alxawaatira xalaat ya almardiya ya di gërëm. Gis nga mooy safaanam.
Dafa am xalaat boo xam ne lu Yàlla gërëm la. Nit ki bu koy xalaat, moom la ñuy tuddee xol moo xel moo xam ne muktasab la, mu ñu fàggu. Xel mu ñu fàggu, mu ñu waajal, mu ñu fàggu. Waaye koo xam ne xalaatam lam cee xalaat mooy mbiri aduna ak yu suufe ak yu ñàkk solo yi rek, ak lu koy delloo gannaaw, loo xam ne du ko jë, du ko amal benn njëriñ ëllëg yomal xaam, kooku dañ koy tuddee xel moo xam ne mooy xel mu dese di, mooy xel mi dof dëgg-dëgg ci borom xam-xam yi. Noonu lañ ko tuddee borom xam-xam yi aduna yëpp ak alaxira, ñiy jàngale xam-xam yëpp, loolu lañ tuddee ki am xel. Bu dee xel moo xam ne nit ki dafa xelu ba noppi, lu baax mu xàmmee lu baax ñaaj jëm ci, ak lu muy doon doon gune wala lu muy doon doon mag, kooku xel mu ñu fàggu lañ ko tuddee. Dégg nga? Moo tax ma ne julli goo xamee ne danga ma fegelee xalaat yi nga xam ne dañuy delloo ki koy xalaat, da koy delloo ci mbir yi suuf yi, lu mel ne xalaat mbir yi aduna, koom-koom yi aduna, nit ñi nangam, nga xam ne yi gën a suufi rek ci ngay xalaat ci sa xel. Mu ne jëmi salaat gi nag moo may fegal xalaat yu bon yooyu. Yàlla na nga sëlmal ci kaw yonent bi ak waa këram ak saabaam yi, sëlmal goo xamee ne sama xol da nga ci dëkkal xalaat yu ñu gërëm. Kon loolu day nekkee xel moo xam ne muñ fàggu la, muñ waajal. Kooku mooy ki am xel dëgg-dëgg. Mooy koo xam ne lu Yàlla gërëm rek lay xalaat, dégg nga? Ndax ñaaral xel li muy xalaat rek mooy not jëmm, dégg nga? Booy xalaat lu baax mu not sa yaram fiiñ ci. Booy xalaat lu bon kasaalika. Kon nag Yàlla Yàlla xirtal sunu xol yi muy xalaat lu Yàlla gërëm, te bañ di xalaat loo xamee ne ay yëfi àdduna la ak lépp lu àdduna làmboo ci ay poñet. Te Yàlla tàbbal ci sunu xel chaque jour muy xalaat loo xam ne lu gërëm la. Ndax xel muy xalaat lu Yàlla gërëm rek, xol boobu mu ngi jokkoo ak Yàlla en direct. Dégg nga? Waaye xol boo xam ne day xalaat yëfi àdduna ak yi caaju yëpp, xol boobu moom benn leer nekkut ca, mooy fay na. Lu bon rek koy ñor, ci lay mën a def, ci lay mën a xalaat. Lu mu wax itam lu bon rek lay nekk. Kon sunu xel yi, sunu xalaat yi, nañ ko di sànni ci lu baax. Loolu mooy dagg bi. Maanaam nit ki tey bu bëgg a baax day concentré wu ci dara te jox ko xàqam. Masalan xasida yi ngay jàng, xasida, jël sa xel mépp sànni ko ci xasida. Bu yàggee ñëpp ne waa ji soppeeku na. Parce que sa xalaat mooy soppi nit ki. Mooy soppi confiance nit ki, jëmmi nit ki, ba ci jikkoog nit ki, melokaan nit ki, loolu yëpp ci xalaatam la. Waaw, loolu yëpp ci xalaatam la. Ci bëri li ngay xalaat, ndax ñaareel léeg-léeg booy xalaat nii da nga dem bay nelaw sax di xalaat lu baax la ngay def te concentré wu ci te bana gestu leneen. Booy nelaw sax da nga koy xalaat. Bu dee jàngkatu Alxuraan yi, bu ñuy nelaw ñi ngi mel ni ñi ngi jàng Alxuraan. Dégg nga, jàngalekat yi bu ñuy nelaw ñi ngi mel ni ñi ngi jàng ger dañoo dëkkee jàngale. Waaye noonu nga gisee itam commerçant yi bu ñuy nelaw, yaa ngi dégg ñi gént naan jox ma bagage bi, jëndali ma bagage su nangam. Xam nga loolu kéemaan la. Kenn ku nekk ak lay sa métier rek, buy tudd toujours da nga koy faral di fàttaliku di ko gént, su fekkee da nga ko jox xaqam te doo ci rataar dara. Waaw. Kon Yàlla na Yàlla def sunu xalaat yi yëpp doon lu Yàlla gërëm. Allahumma yow sunu borom sal, Yàlla na nga julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi. Dégg nga? Wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, salaatan, julli goo xamee ne te juru da nga bijjee biyaa ci saw bug julli googu ilee jëmee ci man maa yutti bu loo xam ne dana teeyal nafsi, sama bakkan. Wasilm, Yàlla na nga sëlmal alay ci kaw yonente bi, wa ala Ali ak ñoñña, wa sahbi ak saxaabaam ya, salaaman, sëlmal goo xam ne tubasiru ni da nga ma bégalee bii ci saw bug sëlmal googee xinda hululi fii ramsi, fa buñ ma wàccee bu dugal ma sama biir bàmmeel ba. Yàlla maa ngi dagaan ci nga sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, du sunu kilifa, trop mooy Muhammad, julli goo xamee ne ci saw julli googee lépp luy teeyal sama bakkan ci nga koy ñoddee mu ñëw ci man. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi moog waa këram ak saabaam yi, sëlmal goo xamee ne danga ma bégalee ci sababu sëlmal googee buñ ma dugalee ci sama biir bàmmeel bi ba ñëpp dem bàyyi ma fi ma wéet fa, danga ma fa fekk ak sa bégle di ma fa bégal ci waxtu ne. Allahumma yow sunu borom salli, Yàlla nga julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, trop mooy Muhammad, salaatan, julli goo xamee ne taquru da nga seddalee bihaa ci sababu julli googee ay nii sama nëbu bët, wala nga ne sama xol rek, ay nii sama xol. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci yonent bi, wa ala Ali ak ñoñña, wa sahbi ak saxaabaam ya, salaaman, sëlmal goo xamee ne tusilu da nga dañalee bii ci sabuk sëlmal googee sakki sama sikk sàkk waray nii ak sama tëru xol. Yàlla maa ngi dagaan ci sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, julli goo xamee ne da nga ci seddalee sama xol. Xam nga aynu mooy tekki bët, waaye xol rek lañ ci jublu. Aynu bay tekki ba tey jëmmi xol, muy alxalba. Kon xol mooy sedd, dégg nga? Sedd loolu la koy wolof di wax, donte arab yi moom bët lañ ko daan, bët bu sedd lañ daan wax, waaye dëgg-dëgg nag xol mooy sedd. Kon nag na nga seddalee sama xol ci sababu salaatu googu, waaye Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi Moo waa këram ak saxaabaam yépp. Sëlmal goo xamee ne da nga dindee ci sababu sëlmal googee sikk sàkk yi nekk sama biir xol ak mboolem tilim tilim tërtër loo xam ne bokkut ca. Feebar xol yépp na nga ko dindee ci man ci sababu sëlmal googu. Allahu yow sunu borom sël Yàlla nga sax dàkk julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad salaatan julli goo xamee ne tu fi da nga sellalee fu aadi sama xol bi haa ci sababu julli googu. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci yonent bi wa ala Ali ak ñoñ wa sahbi ak saxaabaam yëpp salaaman sëlmal goo xam ne tukamilu da nga matalee bii ci barkeb sëlmal googee jamia muraadi mboolem samay bëgg-bëgg. Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga sax dàkk julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad. Julli goo xam ne ci soobug julli googu ci ngay sellalee sama xol mu set wicc ba lépp luy laraxet ak nëx-nëx danga ko ci musal. Na nga sëlmal ci kaw yonent bi, julli ci waa këram, sëlmal ci ñoom, julli ci saxaaba mi, sëlmal ci ñoom, sëlmal goo xamee ne mboolem samay muraat li may bëgg yépp Yàlla ci ngay matale ci barkeb sëlmal googee ci lay matee sëkk. Allahumma yow sunu borom sël Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad salaatan julli goo xamee ne la nasira diit ndend laxaa di ko ñeel fii salawaati ci julli yi. Kama la nasira comme ni nga xamee ne noonu la ñàkkee ndend loxo ñeel ko moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mooy sala Yàlla na julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko alayhi ci yonent bi wa sallama ta nga dolli ko li nga xamee ne moo di ak sëlmal. Comme ni mu ñàkkee mbenn ndend nag fil bariyaat ci biir bindeef yëpp. Ay wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoñ wa sahbi ak saxaabaam yëpp. Salaaman sëlmal goo xam ne te xii ni dag ma fegalee bii ci sabug sëlmal goog dararal maxluqaati lor bi mboolem mbindeef yëpp. Mu seek salaatu gu am solo moom it mu ne Yàlla Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa trop mooy Muhammad, julli goo xamee ne benn salawaatu du mel ni moom, du am ndend, salaatu yëpp moo ci féete kaw, dégg nga, salaatu yëpp moo ci féete kaw, maanaam dañ ñàkk ne du am benn ndend buñ koy moromantek ci salaatu yi, comme ni yonent bi ñàkkee ndend ci mbindeef yi, ndax yonent bi amul benn ndend kuñ koy nirulee ci biir mbindeef yi. Kon nag salaatu gi may julli ci moom ba tey na ñàkkee ndend noonee, dégg nga, ci mboolem xeeti salawaatu ala nabi. Yow Yàlla mi aji kawe ji, Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saabaam yi, sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googee lor yi nekk ci mbindeef yëpp ci nga ma koy fegalee ba ma mucc ci man Sëñ Tuuba. Salaatu yi benn bu ci nekk salaatu gu am solo la, moo tax sëñ bi daal kenn du kenn, salaatu gune rek liggéey na ko. Waaw, tey ne salaatu goo xam ne sa da nga amoon xaajo rek am na salaatu goo xamee ne moom ngay tëqoog wala nga tëqoog xasida googu. Kon mu ngi noonu. Allahumma yi sunu borom sël Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang mawlana tey sunu kilifa Muhammadin trop mooy Muhammad salaatan julli goo xam ne tukkifiru da nga faree bi yaa ci sababu salaatu googee an nii mu wëlis ma fii daaree ni ci àdduna ak alaxira al xuquuqa xaq yi nga xam ne dama ko gàllu. Wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci kaw yonent bi wa ala Ali ak ñoña wa sahbi ak saxaabaam yi salaaman sëlmal goo xam ne taxabu da nga maye lii ñeel ma bii ci sababu sëlmal googu minal amali ci lépp loo xam ne dégg nga samay mbébét la, maa mbéb maa na nga may loo xam ne yëfuxu dana féetee kaw asana njort la wa yiroox tey yéeg di yéeg ba gën a kawe njort la. Mu ne Yàlla Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa trop mooy Muhammad, julli goo xamee ne mboolem xaq yi ma gàlloon danga ma ko faral ci àdduna ak alaxira, nga xam ne àdduna du ma amel kenn ci ay xaq, alaxira du ma amal kenn ci ay xaq, ndax ci julli gi ci nga koy fare. Yàlla nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram, sëlmal ci ñoom, julli ci saxaabam, sëlmal ci ñoom, sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googee lépp lu may mbibét ci nga ma koy maye ba may ma loo xam ne dana faw ko sama njort di gën a yéeg rek di dem, nga xam ne du mos a jeex, waaw heure bu ne day ñëw. Mu ne allah yow sunu borom sal Yàlla nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang mawlana wa mawlana tey sunu kilifa, dégg nga, Muhammadin turo mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allazi mooy ki nga xam ne lam yura giseefut misluhu kemam fil maadi ca la wëy wala fil xaali wala ci lu teew wala yuraata deesu ko gis mu ko fil mustaqbali ci luy jublu si. Salaatan julli goo xam ne tutahiru da nga laabale biyaa ci sababu julli googee saahiri sama saahir wa baatini ak sama baatin min kulli aybin ci bépp ayib, xataa asira ba danaa mujj bi kulli ma alimtu lépp loo xam ne xam naa ko astaxmil daal di koy jëfee ca sansa. Wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci yonent bi wa ala Ali ak ñoña wa sahbi ak saxaabaam ya salaaman sëlmal goo xam ne tak tamuxoo da nga faree bii ci sababu sëlmal googee jaraa iri samay bakkaar, wa tasafi da nga sellale bii ci sababu sëlmal goog tafakuri sama xalaatu bopp, wa anfaasi ak sama noy yi may noy ci sama bakkan, wa harakaati ak sama yëngatu yi may yëngatu sama yaram, wa sakanaati ak samay dal, wa xawaatiri ak mboolem samay xawaatir. Dégg nga, mu ne Yàlla Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa trop mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne ci la wëy ci ay nit ñëpp wala ci lu teew nit ñi di dund wala ci luy jublu si. Dafa bëgg wax rek ndax mu ëdduna lii fi am samanul maadi, samanul xaal, samanul mustaqbil. Samanul maadi mooy lu passé bu yàgg, xaal nag mooy lu teew, mustaqbal mooy loo xam ne ñëwagul.
Nee na yonent bi ñetti jamono yépp kenn mostu gis ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ku mel ni moom ci ñetti jamono yi mostu ñëw te du mosu ñëw. Maanaam ku mel ni yonent bi moom kooku moom dootul amati rek la bëgg wax. Mooy ki nga xamee ni giseeful kemam ci lu wëy ak ci lu teew te di su ko gis mukk ci luy ñëw. Kon julli goo xamee ni ci sababu julli googu ci ngay laabale sama saaxir bam rafet, mooy jéggal ma bépp ayib boo xamee nekkoon na sama saaxir, Yàlla na nga ko dindi ci man ba mu set wicc. Bépp ayib boo xam ne nekkoon na sama baatin, Yàlla na nga ko dindi ci man ba mu set wicc. Nga xam ne su ko defee lépp lu ma xam ci lu baax rek daal di koy jëfee ci sansa. Kon da nga ciy déggee de ndeke nit ki looy dégg ñuy wax lu baax nga tayal koo jëfee, wala gis lu baax tayal koy jëfee, bëri ayib rek la. Sëñ Tuubaa jàngal na la ko, bëri ayib rek la. Waaye boo setee ci ayib, loo dégg ci lu baax wala loo xam ci lu baax rek da nga koy def ci sansa. Ngi Sëñ Tuubaa bi mu dalagut jàng rek, Cheikh Mamadul Basiru Ibnu Xaadim Rasul mi ngi nettali bi mu dalagut jàng rek ci la fonkoon naafaleeg ya caaju. Dégg nga, ila saxatil xaryati, su ko defee munfaridan yaqumu laylu li taawudi bi aadati salihina kama samiha. Nee ne bi mu dalagut jàng rek booba wa huwa lam yadxulil maktaba, booba wa yaxruju ila saxatil xaryati munfaridan yaqumu laylu li taawudi bi aadati salihina kama samiha. Nee danaa génn dem ca pinc ma taxaw fa danaa fale, te booba dalagut jàng ngir bëgg koo taamu rek, comme dégg na ne rek gaa yu baax yi xiyaamu layli maanaam min dax bi salihina, maanaam naafile guddi dafa bokkoon ci aaday ñu baax ñi, ku bëgg a raw ku ne fokk nga fonk naafile guddi. Loolu moo taxoon booba dalagut jàng sax, waaye ci la fonk naafile. Dégg nga, moo tax mu ne julli goo xamee ne danga laabale ci sababu julli googu sama saayir ak sama baatin ci bépp ayib, maanaam saayir bi dana mucc ayib, baatin bi mucc ayib. Nga xam ne Sëñ Tuubaa kon su ko defee lépp lu mu xam rek ci lu baax rek da koy jëfee, da koy mën a jëfee ci sansa. Waaye sa ayibu saahir yi bu dindeekut, rawatina yu baatin ya, lépp loo gis ci lu baax da nga koy tayal a jëfee, doo ko mën a jëfee, du am kàttan di jëfee ko. Dégg nga, Yàlla nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ca ñoom, sëlmal goo xam ne ci sababu sëlmal googee bépp boo xam ne ay jarair mooy bàkkaar. Jarair mooy bàkkaar boo xam ne nit ki ba koy def da ko programmé. Lu mel ne ki xëy rek ñàkk xaalis, ñàkk dépense, na xaaral la, yaakaar naa ne fii bu ma fa demee bu ma sàccee danaa raw. Kooku mooy jarair. Mu ne ci sababu sëlmal googu nag ci ngay faree sama bàkkaar, waaye ci ngay sellalee sama xalaat. Xalaat mooy nit ki xolam li muy xalaat ak li nga xam ne moo di samay nooy, nga xam ne nooy bu ci nekk ak xalaat bu ne rek Yàlla rek lay nooy ngir Yàlla, xalaat rek lay xalaat jëm ci Yàlla képp. Waaye ak sama yëngatu itam dana ci jaaree sell, samay dal yëpp dana ci jaaree sell. Waaye sama xawaatir moom mooy yëg-yëg doomu aadama bi rek. Doomu aadama léeg-léeg ni muy xalaatee day gën rek, cëram yëpp ay ànd ak yëg dara rek buur jëm ca. Kooku mooy xawaatir, moo gën a yaatu tafakur. Tafakur nag moom mooy li ngay fàttaliku sa xol ñaareel di ko xalaat rek, kooku moo tudd tafakur. Waaye xawaatir moom moo yëg-yëg doomu aadama bi rek, xalaat moom nga xam ne léegi day xalaat bi rek gër rek jóg rek dem defi ko, kooku jëmmam jëpp ko yëg. Léeg-léeg nag nga tëdd rek di xalaat nii sa xol te doo def dara, nangam yaa ngi ko ci condition xalaat rek ci nga ko teg. Kon mu ngi noonu, kooku mooy xawaatir. Allahuma yow sunu borom, salli Yàlla nga sax dàkk julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, allasi mooy ki nga xamee ne lam yaxtur mostu toq bi baali ci xelam boppam ma xattun mukk fexlu maa la yax ni jëf loo xamee ne du jëriñe. Wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ca moom wa ala alihi ak waa këram ña wa sax bi ak saxaabaam ya. Salaaman sëlmal goo xamee ne tukori mu ni da nga ma terale bii ci sababu sëlmal googe ikraman teraanga joo xamee ne yëfooxu dana kawe su noona man njortoog ña nga xamee na xasunat rafetal nañ su noonum seen njorto bii ci man. Wa yëfooxu ta dana kawe ba tey sani sama njortoog bopp. Yàlla maa ngi dagaan ci yow, Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang du sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy ki nga xam ne boo ko bëggee xam xelam mosut cee toq muy jëf lu loo xamee ne amul njëriñ. Moo tax moo wax ci xadis ne bokk na ci rafetu islaam nit ki mooy tarkuhu ma la yaxni, maanaam lépp lu amul njëriñ rek mu bàyyi ko. Nee na nit ki lislaam bu bëggee mu rafet, lépp lu amul njëriñ na koy bàyyi te dem ci lu am njëriñ. Moo tax yonent mooy ki nga xamee ne mostu toq mukk ci xelam muy jëf loo xamee ne amul njëriñ. Kon nit ki da nga ci déggee ni toujours liy toq ci xelam rek ñaareel moom lay jëf. Waaw, bu dee lu baax moom ngay jëf, bu dee lu bon loolu ngay jëf. Bu ngi doon ala ci lam yaqtur bi baali xattu fi ma la yax ni. Waaye Yàlla na nga sëlmal ci kaw yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom sëlmal goo xamee ne danga ma teralee man Sëñ Tuubaa ci barkeb sëlmal googee tiraanga yoo xamee ne mboolem ñi rafet njorto ci man, tiraanga yooyee dana féetee kaw njorto ca ñoom.
Nga Sëñ Tuubaa képp ku rafet njort ci moom rek dafa mel ni tiraanga yi ko Yàlla jox moom ca nga bokk. Ba de toujours buy wax da ngay dégg mu neen Yàlla may ma tiraanga yoo xamee ne dana faw ko sama njort ak ñi nga xam ne dañoo rafet njort ci man. Dégg nga? Kon képp ku rafet njort ci Sëñ Tuubaa day mel ni li ko Yàlla jox yaag moom a ko bokk. Donte am na may yoo xam ne Yàlla daf koo jagleel yow bokkoo ja, waaye tiraanga ji ko Yàlla jox ëllëg yomal xiyam rek kooku yéen a koy bokk. Moo tax ne ci sababu sëlmal googee tiraanga yoo xamee ne nga may teralee dana féetee kaw njort ñi nga xamee ne dañoo rafet njort ci man. Ba noppi nag waaye danga ma defal loo xam ne man sama njort bopp dana ko féetee kaw. Dégg nga? Mu ne allahumma yow sunu borom sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sange mawlana wa mawlana tey sunu kilifa. Muhammadin turam mooy Muhammad allasi mooy ki nga xamee ne addabatu yaral nga ko sa bopp. Fa ahsanta ta nga rafetal tahdibuhu yar ga. Salaatan julli goo xam ne tuujihu da nga jëmalee biyaa ci soobu julli googee ilee jëmee ci woon mardaatoo li nga xamee ne mooy sa ngërëm. Dégg nga ala ajiba gade aj yéeme. Wasallim Yàlla nga sëlmal alay ci kaw yonente bi. Dégg nga wa ala Ali ak ñoñña wa sax bi ak saxaaba mi salaaman sëlmal goo xamee ne tarsuqu ni da nga ma wërsëgalee bii ci sababu sëlmal googe irdaahu li nga xam ne moo di sa ngërëm wa taqribahu ak jegeem. Dégg nga mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga sax dàkk di julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa trop mooy Muhammad mooy ki nga xamee ne yaa ko yar gën kaa rafetuk yar. Xam nga lu yonente bi waxoon ne addabana rabbi fa ahsana tahdibi, sunu borom moo ma yar waaye gën caa rafetuk yar. Xam nga yonente bi waxoon ne Yàlla moo ma yar rek ñu xam ne yarin wu rafet la, ndax Yàlla du yaru yonente bi di ko yar yarin wu ñaaw, waaye gën caa rafetuk yar nag mooy yonente bi nu mu yaree woon. Kon da nga ciy dégg ne amul kenn ko yaroo noonu sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo waxoon ne Yàlla yar na ma rek ñu xam ne Yàlla yar na ko, waaye nag fa ahsana tahdiba moo ci mat a commentaire. Kon yonente bi mooy ki nga xamee ne yaa ko yar yow Yàlla te nga rafetal yar ga. Kon nag julli goo xamee ne da nga jëmalee ci sababu julli googu jëmee ci man li nga xam ne moo di sa ngërëm, li nga xam ne mooy lu yéeme. Ngërëmal Yàlla lu yéeme la, ku ko am nag am nga lépp, ku ko amagut mooy amagoo dara. Moo tamit da nga jëmale ci sababu julli googu mu jëmee ci man li nga xamee ne mooy sa ngërëm, li nga xam ne mooy lu yéeme. Yàlla nga sëlmal ci yonent bi ak waa këram ak saabaam yi sëlmal goo xam ne da nga ma wërsëgale ci sababu sëlmal googu li nga xam ne da nga koo gërëm ak li nga xam ne moo di ak jege la. Maanaam li nga gërëm da nga ma ko wërsëgalee ma nekk ca, waaye itam ak jege la, ndax ku nekk ci li Yàlla gërëm rek jege suñu borom. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad allasi mooy ki nga xamee ne xalaxta sàkk nga min noorihi mu bàyyi ko ca leeram nga jumlatal anwaari mboolem leer yi. Wa tadumu nii maa ngi lay ñaan nga boole ma bihaa ci sababu julli googu ila asaabi jëmee ma ca saxaabaam ya al axyaar ña di ay tànneef. Wasallim Yàlla nga sëlmal alay ci moom wa ala Ali ak kaw ñoñ wa saxbi ak saxaabaam ya salaaman sëlmal goo xamee ne tun si ni danga ma fàtteloo bii ci sababu sëlmal googe jumlatal fu dooli mboolem waxi bebbantu yi wa rasaili ak caay-caay yi ak ñaawteef yi. Wa tusakiru nii danga ma fàttalee bii ci sababu sëlmal googu jumlatal xuquuqi mboolem xaq ya, dégg nga, wal fadaayili ak li nga xamee ne moo ni gëneel ya. Mun yow sunu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad, mooy ki nga xamee ne mboolem leer yi ci leeram la beekoo, xataa ba ci leeru xaras kursi yu malayki yi lépp bépp leer. Ana minallahi la waxoon wal mu'minu minni, maa ngi bay ko ci Yàlla, mbindeef yëpp jullit ñëpp ñi gëm Yàlla ñëpp ñi ngi bay ko ci man. Kon leer goo jëlati rek ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko sàkkee, xataa ba ci Aadama ba ka malayka yi di sujootal. Sëñ Tuubaa nee ne benn secret nekkoon ci ndigg la ba tax malayka nangu ko sujootal, waaye bu fa nekkutoon kenn du ko sujootal. Li noorihi sajadat am laa ko mursilihi lil jaddi aadama nooran fihi munkatima. Kon dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu, kon mooy maami Aadama ci baatin, donte nag moom mooy abul basar moom Aadama ci sa maanaam ci saayir ci ñëpp, ci diggante Xawa a Aadama ci lañ bee ko, waaye yonent bi moom ak Aadama moom ak Xawa, ndax ci leeram gi ci lañ leen bindee. Waaw, donte nag moo leen mujjee ñëw bokk ci seen njaboot, waaye moom mooy woy juróom ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy maami ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki gën ñëpp, dégg nga. Kon lenn ci leerug Yàlla gi ci la sàkke yonent bi. Leerug Yàlla gi nekku na Yàlla dafa jël leeram gépp sàkk ci yonent bi, déedéet, lenn rek ci leeram ga ci la sàkke yonent bi. Su ko defee nag leer gu mën a amati adduna lu fi taaru lu muy bëri bëri ci barke bi yonent bi, taaru bi yonent bee ko taaral. Waaye oto yi rafet yi sax boo ci génnoon taaru bi yonent bi mu dindeeku. Jant bi taaru bi yonent bi la yore, weer wi taaru bi yonent bi, biddiw yi lépp loo gis rek mu taaru ci àdduna taaru bi yonent bi la yore, waaye yoru taaru boppam. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon yonentu sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamee ne yow Yàlla sàkk nga mboolem leer yépp, lépp ñu ngi cosaanoo ci leer bi yonentu bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon nag Yàlla nag ma boole ci sababu salaatu googu ma bokk ci ay saxaabam, ay dongam, mooy ashaabihi, saxaaba yi jamono yonent bi te gëm ko te dee ci ngëm ko yëpp. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nag ma boole ma bokk ci kuréel boobee nga xam ne ay tànneef lañ. Yàlla na nga sëlmal ci kaw yonent bi, julli ci waa këram ak saxaabaam yi, ñoom it sëlmal ca ñoom, sëlmal goo xamee ne lépp luy waxi bebbantu ak rasail danga ma ko fàtteloo, nga xam ne dama koy bàyyi tranquille, dootuma waxtu lu jëm ci waxi caaxaan. Fu dool may wax joo xamee ne amul tiyaaba mais amul bakkaar. Wax la joo xam ne daal nit kaa koy wax, waaye wax jom koy wax, dégg nga, xëy na du ci jëlee bakkaar, waaye mën na ko ñot di jëmee ko ci bakkaar, waaye itam du ko jural ak tiyaaba. Kon nag dañoo bëgg nga bàyyi ko jëm ci wax lu mel ni tudd Yàlla gay caaju. La sëriñ ba waxoon rek ci xuqal bu kaawu ne xadisuhum sikru muxnin naafi an samadi la sikru andi walub na fil maqalaati. Nee ne gaa Yàlla yi fu ñu mosaan a géew rek Yàlla la ñuy waxtaanee, waaye duñ tudd benn jongoma, dégg nga. Moo tax ma ne sababu julli googu ci nga may fàtteloo mboolem waxi bebbantu ak rasaa'il yi, ñaawteef yi, ba duma ci jëm, duma wax lu ci jëm. Waaye da nga ma fàttalee ci sababu julli googu mboolem xaq yi ak ngëneel yi, ngëneel yi ma yor ak xaq yi ma gàll te xawma ko, danga ma ko fàttali. Ndax léeg-léeg nit yore xaq nit ba noppi fàtte ko, mu ngi noonu. Loolu nag la cay pexe jaam bi mooy heure bu ne ngay faral di tuubal Yàlla, di génn sarax, di def lu baax, di ñaan Yàlla moom mi xam lépp, donte yow xamoo, nga koy ñaan mu di la jéggal xaq ya. Su fekkee ki nga tooñ waxut la ko, wala yow tooñ nga nit te fàtte ko wala xamatoo ko, Yàlla xam na ko. Del bëri di génn sarax, del bëri di ñaan Yàlla heure boo jullee na ko jéggal ma sama xaq yi dox sama digganteeg yow ak yi dox sama digganteeg samay mbokk, yi dox sama diggante mbindeef yi ma xam, yi ma xamut ak yépp, Yàlla na ma ko jéggal, wala benn nga fàttalil ma ko, dégg nga. Moo tax moo tusu kiri ne Yàlla nag ma fàttali ko bii ci barkeb salaatu googu jumlatal xuquuqi, mboolem xaq yëpp nag ma ko fàttalil. Waaw, wa tusukiri nag ma fàttalil bii ci barkeb salaatu googu jumlatal xuquuqi, mboolem xaq yi, wal fadaayili ak ngëneel yi. Lépp luy ngëneel ma am ko wala xaq ma yore ko, na ma ko fàttalil yow Yàlla ba ma mën koo xam. Waaye nag wa ala Ali, dégg nga, ba ma mën koo xam. Wa ala Ali, waaye nag jullil ci waa këram ñi, wa bi ak saxaaba mi, al akarimi ña da way tedd, al amasil ña da way gën. Amasil buñ ko waxee mooy xiyaaruhum, mooy mbooloo mu nekk tànneef ya lañ ci jublu. Waaye buñ ko waxee rek ci nit ñi, nit kese, mooy ñoo xam ne dañuy nekk ay maas, maas par maas, maas par maas, moom la ñuy wax amasil. Waaye fii li mu fi tekk rek mooy maanaam ay amasil, maanaam mooy ñi gën, nga xam ne mooy ñi gën moom lay tekk fii. Kon julli ci waa këram ak saxaaba yi nga xam ne al akarim way tedd lañ, waaye al amasil way gën lañ, ñëpp ñëpp daal ay tànneef lañ. Wa tusali mu ne Yàlla nag ma doole musule bii ci sababu salaat goog mina nafsi, maanaam may topp sama bakkan, wala xawa wala bànneex ba, wa jumlatal fujur ak mboolem xeeti kàccoor yi. Yàlla gannaaw boo julee ci waa kër yonent bi ak saxaaba yi nga xam ne ñu tedd lañ, waaye ñu gën lañ, ay tànneef lañ, na nga sëlmal, dégg nga, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëlmal goo xam ne da nga ma musalee ci may topp sama bakkan, di topp sama bànneex ak mboolem xeeti kàccoor, da nga ñu musalee ba duma ci jëm. Topp sa bakkan, topp sa bànneex. Dégg nga Alxuraan ne wa ama man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. Suñu borom ne nag képp koo xam ne tiit na ci taxawaay bis penc ba, bam jaral la nga not sa bakkan, not sa bànneex ngir tiit ca bis ba rek, xamoo lu fekk ëllëg yemal xiyam, nee ne kookee dee fakkal na boppam ci aljana ay kër yoo xam ne du jeex. Ne aljana mooy tàppuwaayam de. Kon nit ki ay ju jàngale ne nit ki dafa war di bàyyi xel bis penc, mu war a noot bakkanam, war a noot bànneexam, ndax nit ki fu mu mën a dem bànneexam ak bakkanam ak moo Yàlla bu mu mën a def ñoo ko yóbbee. Te yooyu lekk ba suur ak naan ba màndeek nelaw yu bëreeg mooy tax seytaane di la man ba doo mën a tàggat sa bakkan, doo mën a tàggat sa bànneex yooyu yëpp. Kon boo bëgg a tàggat sa bakkan ak sa bànneex bañ man leen di noot bañ topp la, da ngay néewal sa lekk ak sa naan ak sa dox yu bëri ak sa nelaw yu bëri, yooyu yëpp da nga koy wàññi. Kon nga musalee ci sababu salaatu googu ci may topp sama bakkan ak bànneex ak mboolem xeeti kàccoor yi, lépp loo xam ne kàccoor yi tooñkati Yàlla yi dañ koy def rek, musal ma ci sababu salaatu googu. Allahumma yow sunu borom sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, allasi mooy ki nga xam ne rajawtu danaa yaakaar an taj alani ba danga ma def lakkaaj ma jéem ci yow bii ci darajam abadan faw. Salla Yàlla na nga julli allahu Yàlla taala yow mi aji kaw Ali ci kaw yonent bi, wa sallama ta nga sëlmal ci moom, wa sallim ta nga sëlmal ca moom, na nga dolli sëlmal ca moom, wa ala Ali ak ñoñña, wa sahbi ak saxaabaam ya, tasliman ak sëlmal goo xam ne tudxilu da nga ma tàbbalee bii ci sababu, da nga tàbbal bii ci sababu sëlmal googee Ali ci man sururan ay mbégte yoo xamee ne laa yanqati'u du dog mukk ila duxulil jannata ba keroog may tàbbi aljana. Mu ne Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad.
Mooy ki nga xamee ne maa ngi yaakaar man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla nga def ma heure bu ne may xëcceeku di jëm ci yow, waaye nag topp ay tànkam, ay jeexitam, mooy topp sunnaam, mooy lakka bihi faw. Kon nag Yàlla, Yàlla nga julli ci kaw yonent bi te dolli sëlmal ca moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, te na nga sëlmal ca moom, sëlmal ca ay waa këram ak saxaabaam ya. Nga xam ne ci sababu sëlmal googee ci ngay tàbbalee ci man mbégte, nga xam ne fu ma toll damay taxoog mbégte moo xam ne du jeex mukk, du tàggoog man mukk ba keroog may tàbbal jana. Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko, ndax dund ci mbégte rek moo mat a ñaan, waaye dund ci naqar, Yàlla na ci Yàlla musal, ak réew mu métti mi, addina gu métti gi. Kon kuy ñaan ku ni rek na nga ñaan loo xam ne da lay bégloo te bañ lay merloo. Waaw, ndax mooy li am solo. Ne Allah, yow sunu borom, solo Yàlla na ko julli ala sayyidina, ci kaw sunu sango, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turo mooy Muhammad, salaatan, julli goo xamee ne tusa kinu ni da nga ma dëkkale biyaa ci sababu julli googu fii di daaka li nga xam ne moo di sa ngërëm al akbar la gën a màgg, ilaa wafaati, ba keroog sama faatu. Wasallim, Yàlla nga sëlmal, alayhi, ci yonent bi, wa ala ali, ak ñoño, wa saxbi, ak saxaabaam yëpp, salaaman, sëlmal goo xamee ne takkuunu, da nga nekkale lii ñeel ma bii ci barkeb sëlmal googee, wa maxee, ànd ak man, fil xarakaati, samay yëngatu yi, wa sakanaati, ak samay dal yi, raadiyan, mbir moo ngay aji gërëm, an nii, ci man, fii kulli fi'lin, ci bépp jëf ju ma mos a def, wa kulli xawlin, ak bépp wax ju ma mos a wax, abadan, faw. Mu ne Yàlla, Yàlla nga sax daak di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, julli goo xamee ne ci sababu julli googee ci ngay defee ma dëkk ci li nga gërëm. Loolu maanaam mooy sax ca. Boo déggee dëkk ca, mooy sax ci li Yàlla gërëm, te mooy ngërëmal Yàlla gën a màgg, wa ridwaanun minallahi akbaru. Ba rek may faatu nag, heure bu ne ma sax ci ngërëmam la gën a màgg, te du mu ci mosa teggi samay tànk. Yàlla, maa ngi dagaan ci mu sëlmal ci kaw yonent bi ak waa këram ak saabaam ya, sëlmal goo xamee ne dana nekk ci barkeb sëlmal goog moom Yàlla di ànd ak man ci samay biit yëngatu yëpp, samay effort yeeg samay dal yëpp. Su ko defee nag, lépp loo xam ne mos naa koo jëf wala ma wax ko moom Yàlla, maa ngi koy ñaan mu gërëm ko, nangul ma ko, te bu mu ma ci toppee dara benn bàkkaar. Allahumma, yow sunu borom, maa ngi lay ñaan, sal, Yàlla nga julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, salaatan, julli goo xamee ne tuxu nii nii da nga ma doyluloo bihaa, ci saw bug julli goog, bikka, ci yow Yàlla, maaxoo, ak ànd ak yonent bi, maanaam bikka, ànd ak yow, maaxoo, ak ànd ak yonent bi. Salla, Yàlla na nga julli, allahu, yow Yàlla, taala, yow mi aji kawe, dégg nga, alayhi, ci yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam, wa sallama, tanga nanga ko dolli wóolu, dégg nga, xan siwaaka, wëlis ku dul yow. Woto sa fiir, waaye da nga sellalee biyaa ci saw bug julli googu xal bi, sama xol, xataa atruka, ba danaa bàyyi, liltifaata, gestu, lil xalqi, jëm ci mbindeef yi. Su ko defee muqbilan, may aji jublu, ilayka, jëm ci yow, bilaa ànd ko dëgg. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal, alayhi, ci yonent bi, ala ali, ak ñoña, wa sax bi, ak saxaabaam yëpp, salaaman, sëlmal goo xam ne tusahidu ni, jëmmi sëlmal gi da nga ma dëdduloo bi ci jëmmi ci saw bu sëlmal googee, fii kullima, ci lépp loo xamee ne laa yuqaribu ni, du ma jegeñ loo, ilayka, jëmee ma ci yow. Ba tey moom it booy xool ñaan gu am solo la. Dafa njëkk ko ne wax ne yow Yàlla, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, du sunu kilifa, trop mooy Muhammad, julli goo xamee ne da nga ma doyloo ci saw julli googee. Su ko defee ma ànd ak yow Yàlla, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne jëmmi sëlmal gi léegi nag moom jëmmi Sëriñ Tuubaa, sëlmal gi ci boppam moo koy doyloo ci Yàlla. Heure bu ne mu ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Heure bu ne mu ànd ak yonent bi, yonent bi ànd ak moom. Moo tax mu ne Yàlla, Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te waxtu wu ne na ngay dolli sëlmal ca moom. Gannaaw bu nga jullee ci moom, na ngay dolli sëlmal ca moom. Nga xam ne danga ma doyloo wëlis ku dul yow, nga xam ne du ànd ak ku dul Yàlla, du ànd ak ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mu ne Yàlla na nga seetle ci sababu sëlmal googu sama xol, nga xam ne sama xol man Sëriñ Tuubaa dana selle ci sababu sëlmal googe ba maanaam di gestu di jëm ci mbindeef yi, benn may soxla lu nekk seen loxo yi wala may soxla seen jëmm yi. Nee na loolu dana dindeeku ci sama xol. Kon ndeke xol bu tilim rek mooy waral nit ki di gestu, defe ne mbindeef bi moo yor wërsëgam, moo yore nangamam, bu ko joxut du ko am, ba tax lu fu ne mu dugg rek tolof tolof yi mu di ko dund. Loolu baaxul. Kon sa xol fexal sellal ko. Su ko defee doo gestu benn mbindeef, ki ngay gestu rek mooy borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ci sababu sëlmal googu ci ngay sellee sama xol ba danaa bàyyi gestu jëm ci mbindeef yi, waaye danaa la jublu, waaye jublu gi yëpp day ànd ko dëgg. Nga xam ne jublu gi du jublug neen, du jublug toppale, du jublug istidraaj wala pexe, déedéet, waaye dëgg rek tax mu jublu Yàlla. Yàlla nga sëlmal ca yonente bi ak waa këram ak saabaam yi, sëlmal goo xamee ne da nga ma dëdduloo ci sababu sëlmal googee lépp loo xamee ne rek maanaam day tax ma sëri la, danaa ko dëddu. Lépp loo xam ne du ma jegeñ loo sa jëmm ji rek, maanaam danaa ko sëri ci sababu sëlmal googee. Dégg nga, mu ngi noonu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko di jaay sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu ala ma naqulun wakil.